Ngam ak ndaanaan dëgg moo daanu, Fama John.
Boo déggee Papa Omar Ngom ni muy waxee, xam ni am na lu ko metti. Génn kàdduna Jimmy Mbaye doon lu bett waa Super Étoile, moom mi mu bokkaloon groupe ay ati ati at, di indi kàddu seede ci Jimmy Mbaye.
Wax ci moom, loo ci wax rek xanaa nañ ci comp rek, ndax métti na, métti na fi mu toll nii tembe nii. Xamaguñu sax ci lan la ñu nekk wala ci fan la ñu nekk, ndax affaire bi dafa métti lool lool lool. Waaye nag jullit moom da ngay góorgóorlu, delloo lépp ci Yàlla. Mais Jimmy nekkoon na koo xam ne kii Super Étoile dañuy def plus de 40 ans, wax dëgg ne Yàlla du lu ndaw. Moom ni ñu xamante ñun waa Super Étoile, xamante wuñu noonu sax ak suñu frères yeeg yooyu, ndax dañuy dem tournée di yeewandoo, di waxtaanandoo, di tëddandoo.
Ousmane Faye nii waxtu yu mujj yi nga xamante ni bokk na ko ak Jimmy, loolu lay fàttaliku. Ay fan ci ginnaaw, soliste Super Étoile moo doon tàggat ay ndaw ci guitare gi nga xamante ni ni mu koy xoosee benn la ci Afrique. Jimmy jàngal lu bëri ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañu jouer instrument. Moom Ousmane Faye mooy manager bu Super Jamono, nekkit entrepreneur culturel.
On l'attendait, on l'a pas revu. Il est parti, il nous a quittés et ça, sun borom kese kese moo ko mën. Waaw, Yàlla rek moo mën loolu. Waaw, wax ngeen dëgg, bokk naa ci ñi nga xam ni mujj nañu wax ak moom, mujj nañu ko gis, te loolu liñ ci fàttaliku mooy ñaanal ko suñ borom rek mu yërëm ko.
Fadel Lo taskatu xibaar la, xam-xamam màcc ci wàllum culture. Li mu xam ci Jimmy bëri na, carrière bi waaye it jikko ji ak jom ji.
Mamadou Jimmy Mbaye moom kilifa la ci wàll gi mu nekkoon. Li may jàpp ci moom rek mooy Yàlla daf ñu boole woon. Man par Thione Seck laa ko xamee woon, mais depuis lors Yàlla def na ñu ngi garder ay rapport yu rafet. Daan nañ gisee lu bëree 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 bëri. Ma nit koo xam ni fu mu toog daal kenn du ñëpp. Dañ daan ree rek, nit ku mënoon a kaf la. Waaw, yëgul woon succès mukk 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 quoi. Waaw, guitare nag moom bàyyi na ci empreinte am moom, parce que ba mu nekkee xale ba léegi, daanaka ba mu amee 10 at ba léegi moog guitare ñoo nekk.
CD yi benn la, Jimmy Mbaye marqué na musique sénégalaise ci loo xamante ni dootul dañ. Ni muy xoosee guitare gi benn la, Sénégal seede ko, Afrique waxi nopp.
Fama John, moom Jimmy Mbaye ak na mu doon xoose guitare gi nekk loo xam te ne lu marqué askanu Sénégal la. Moom nag ma nga cosaanoo ca Xurunaar, nekk ca Pikine. RFM dem foofule ca kër ga ak ca koñ ba, ñëpp nag li ñuy seede ci moom, nekkoon na nit ku baax, nekkoon jullit akkan ku woyof, ku baax. Reportage Salamata Ousmane Diallo foofa ca Xurunaar.
Nataalu Serigne Babacar Sy bu mag moom moo ñu daal di teeru ci buntu kër gi. Ñu ngi fii ci quartier Xurunaar ci Pikine, ci kër gi nga xam ni fii la Jimmy Mbaye daal di màggee. Ñaari jarbaatam yoo xam ne ay seex lañu lañ fi daal di fekk, waaye ñoom de jamono jii bëgguñu àddu. Mouhamed Fadel Fall dëkk ak kër gi taqaloo kër ñam Jimmy Mbaye, mu ngi indi ay kàddu ceede jëmale ko ci ndem si Yàlla.
Man Jimmy sama papa moo nu yar. Waaw, grand boo xam tamit il est extraordinaire. Suñu ñaari kër yi ñoo dend, appartement fii la nekk. Je me rappelle bien que am na benn morceau bi ñu woowee Bamba ba nga koy enregistré. Mën naa ne man nag ki woowee Mbaye Sall ñoo doon ataaye, Youssou Ndour ñëw fii si fenêtre bi di ko enregistré. Jimmy sama suñu Jimmy la. Jimmy ñëpp la jox cër.
Mu nekkoon nit ku wàcce boppam, koo xam ne mësul yëkkati mbagg di leen jaay ni star la, donte sax nag Nord Foire la dëkki woon, waaye teewul lu ci bëri da daan ñëw fi ci Pikine di seet si njaboot gi. Abdoul Wagne, kër gi jàkkaarloo ak kër ñam Jimmy Mbaye la daal di dëkk.
Ku xam àdduna bi rek di nga xam ne yenn star yu bëri yi ñu dégg ci yenn affaires yu bëri, mais Jibi doo ko mës a dégg ci lu mel, parce que dafa wàccee boppam, woyofal boppam. Fii bu ñëwee mu ne dem leen jënd ataaya, ñëw ataaya, ñëw jënd ataaya, toog waxtaan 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 àdduna ndax woyofam te macha Allah gis nga ko.
Oto bi moo ko moom.
Bu ñu la oto may ni nga ne déedéet, fii la màggee, fii la defee léppam.
Kàddu yi ni mel moom la Urey Ndooy daal di yëkkati, nekk beneen dëkkandoowam.
Baax kese ak yaru, yaarame, jullite, moom laa xam si moom. Foo ko séen rek bëñ ngay njëkk a gis moom Jimmy Mbaye.
Mu màggee fii nii ci Xurunaar Pikine, daal dinañuy ñàkkati kàngam bu rëy. Mbokk ak dëkkandoo Jimmy Mbaye yépp ñu ngi ñaanal ndem si Yàlla si Yàlla sunu boroom jéggal ko te xare ko aljana.
Kii bu dëkkin bu nice daal la dëkk ak ñun daal, vraiment Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekkoon taalibe Cheikh.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo, amin, di dellu di koy ñaanal moom Jimmy Mbaye fa mu jëm dàqal ko fi mu jugee. Ci turu Futurs Médias ñu koy jaale njabootam ak tam waa Super Étoile. Ci kanam tuuti 2h30 la ñu amoon levée du corps bi ci hôpital principal. Buñ ci noppee jébbal ko boromam ca sëgu jurit yu Yoff.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi ak yëngu-yëngu yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko fan yi ci université publique yi. Li ci mujj mooy étudiant ya nekk ca université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass nekk ca Sing Sing, ñoom nag tey ñoo xëyoon daal di aye, ñu daal di yëngu ngir sàkku ci nguur gi mu daal di jëfee la mu leen digoon di yeggali chantier yi nga xam te ne dafa jëmoon di tabaxal leen fu ñu dëkk ak fu ñuy jàngee. Ba léegi gis ñu ci dara, tax ñu wane woon seen bopp doon jàmmaloog takk der yi tey jii. Fatou Mbow.
Mu nekkoon bëccëg bu tàngoon lool ci kanamu campus pédagogique bu Sing Sing 9h ba tey nag ay affrontement doxoon ci diggante takk der ak étudiants yi mer ba futtu. Ñu ni mel nag daal di baare li di route nationale numéro 1 bi, taal ay pneu ak ay taatu garab ak yeneen ngir sëgg sëngeem ci seen anam yu ñuy dundee, rawatina ak yi ñuy jàngee ci biir université El Hadj Ibrahima Niass. Ay weer a ngi ni daal dinañu amaloon ay dànkaafu jëmale ko ci autorité yi, ba léegi nag amuñ ci benn réaction bu leen neex. Tax nag ba ñu dakkal nag bépp activité pédagogique jusqu'à nouvel ordre. Dogal bi ni mel nag bokk na ci seen anam yi nga xamante ne ay at a ngi nii ñu ngi koy dund depuis 2015. 10 at a ngi nii nag condition d'apprentissage yi ñu koy ñaawlu, yokkit si retard bu ñu nemmeeku ci wàllum jébbal lii di bâtiment yu yees yi ñeel wàllum campus bu Kaolack, Fatick ak Kaffrine. Coordination bu ëmb ndongo yi nekk ci université bi Sine Saloum nag di ñaawlu ñàkk respect dëgg bu ñu nemmeeku jëmale ko ci étudiants yi, tax ba ñuy sàkk ci autorité yi ñu sàlloog bu baax a baax seen engagement, waaye di fàttali kii di jëwriñ bi ñu gàlloo wàllum njàng bu kawe bi ak innovation ni mu gën a gaawee mu jël ay dogal yu mucc ayib ngir ñoŋal seenum situation bi. Ñu fàttali leen ne ay ndongo daal dinañ leen di teg loxo ci bile affrontement bi doxoon ci digganteeg takk der yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow wax ca caw ca mairie bu Ziguinchor. Foofu nag liggéeykat yi ba bésu tey 12 février jotaguñu seen payooru weer wi ñu génn di janvier. Nee neen nag loolu dara waralu ko lu mal nag ñàkk xarañ bu maire ba fa nekk moo tële, tax sax ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yi di sàkku nag ci moom mu daal di leen létti wala mu firi leen, ndaxte mbir yi métti na. Cheikh Al Maktoum Sy moom mu jiite FRAPP ba nekk foofule ca diwaanu Ziguinchor, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Donc tey dañoo yeewu ak njàkkare ak xol bu metti, ndax dañoo yëgal ne liggéeykatu Ziguinchor ba léegi tey jii di 12 ci weeru février ba tey jii nii ñuy wax ak yow, ba moment bii nii mooy wax ak yow, fayeekuwul ci mairie Ziguinchor. Ñu ngi laaj nag monsieur le maire lan moo tax ba léegi mënul fay mairie employé yi nga xamante ne ñu ngi joxe seen kettulaay kattan pour que mairie bi mun a dox, malgré que moom du fi musane pour taxaw ñi nga xamante ne mooy mbëbëtu Ziguinchor. Waaye itam ñu ngi koy laaj lan la ko waa Ziguinchor def ba ñu mun a mérité lii, ndax waa Ziguinchor li ñu doon xaar du lii ñëw bloqué liggéey yi nga xamante ne chantier la yu mag yi nga xamante ne bàyyi woon nañ ko fi, nga ñëw bloqué lépp. Tey salaire liggéeykat yi ngay bloqué. Waaye ñu ngi lay interpellé, xamal la ne bëgg nañu nga def sa kentulaay kattan nga fay salaire yi mu gën a gaawee. Waaye au delà de ça, yeneen weer yi nga xamante ne liggéeykat yi ñu ngi continuer di liggéey, da nga fexe retard lii ni nga xamante ne mooy retard de salaire yi nga yemale ko si. Munoo am ay liggéeykat yu motivé, munoo am ay liggéeykat yu pare pour joxe lépp pour que mairie bi continuer di dox, donte yow doo fi musane ba pare nga bañ ne doo fay seen salaire si wax si heure bi nga xamante ne loi bi loolu la la may.
Mu nekkoon Cheikh Al Maktoum Sy, moom nag jiite bànqaasu FRAPP ba nekk foofule ca Ziguinchor. Fekk nag jamono jooju kuréelu syndicat yi nekk ci tànku xeex, ñu bëri ci ñoom déposé préavis de grève, kayit yëglu ngir dem ci grève. Ñenn sax tàmbali di yëngu yëngal. Liñ ci jubla nag mooy sàkku ci nguur gi mu saafara seen taw. Dañoo gis ne nguur gi nag daf leen di tànqam nu. Waa ministère du travail ne déet, benn tànqam lu am ci woo ñi nga xam te ne ñooy kuréel syndicat yi ñu ànd ak dal. Gëstu Boubacar Dieng.
Mën nañ ko méngaleek volcan bu yàgg nelaw tey soog a yeewu. Intersyndical du secteur primaire, SAMES, SAES, organisation yi yëpp tàmbale ñaxtu, ñenn ñi sax war a soobu si ab gerew. Papa Bourama Diallo di joxoñ baaraam ñi nga xam ne ñoo di nguurug Sénégal, moom moo jiite département négociation collective si UNSAS.
Tekk tekkal Bi ak calaaral bi dafa yàgg 9 mois, léegi ñu ngi dugg ci 10 mois, na xaar bi yàgg na. C'est vrai que gouvernement bi hérité na ay situation yoo xam ne antérieure, mais li ñuy wax ne rek état continuité la. C'est pas parce que ñii ñoo fi nekkoon rek am na lu ñu fi bàyyi, am na revendication yu ñu fi bàyyi, saafaruñ ko woon, mu dellu ñu dolliwaat ci ay yeneen revendication yu ñëwaat gàllu seen loos. Mais dañu war a toog bokk jataay bu yaatu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy représentant liggéeykat yi ak njaatige yi de façon générale, ñu mën a trouver ay solution, parce que jàmm ci la lépp xaj. Bu amul jàmm doo mën a construire dara de durable. Donc gouvernement bi dafa ne lenaa ne dafa manqué de dynamisme, xarañ moo manqué ci gis-gis. Vision am na, nee nañu décrire leen ñu vision, mais vision ci papier ak wax ko rek théoriser ko yomb na, ku ne mën na bind, mais pratique bi nag moom moo des.
Nguur gi nag mu ngi déglu bu baax ñi nga xam ne ñoo di syndicaliste yi. Lii di gis-gisu Alioune Fall, moom moo jiite division négociation ak relation professionnelle ci ministère du travail.
Léegi nag il faut ñu fàttali ne gouvernement bi bëgg-bëggam mooy ñu dem ci benn pacte bi nga xam ni dafay indi benn trêve sociale, mooy maanaam lépp luy yëngu-yëngu jëm ci wàllum liggéeykat ak bëgg-bëggam ñu teg ko ci suuf. Mais loolu dafay ànd ak saafara yenn ponk yi nga xam ne jàpp nañ ni ponk yi am solo la, yi nga xam ne travail yi ñu ngi koy yëkkati depuis boobu. Nga xam naa ni lu mel ne ministère du travail, ministère fonction publique, ministère des finances ak bépp ministère bi nga xam ni revendication yi concerné la, ñu ngi ciy liggéey.
Si xaarandik am saafara si mbir mu ni mel, organisation syndicale yi taxaw temm ngir xeex seen àq ak yelleef. Papa Bourama Diallo.
Moo tax centrale syndicale yi woote nañu vendredi bii ginnaaw suba di jullee juma ba toftal ci 30 minute dinañu daje bourse du travail CNTS Kër Madia. Bu boobaa nag liggéeykat yëpp nag soxla nañu seen taxawaay. Foofu la ñuy dérouler nag plan d'action bu bees bi nga xam ne waajal nañ, dàquñu ci nag lenn nag, waaw, dàquñu ci grève générale tamit.
Ak si lum si manti doon, si conseil des ministres bu 8 fan si weeru janvier bi ñu génn, njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woowoon na gouvernement am si ñu daal di jéem a signé ab pacte social bu bees, waaye itam waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di syndicalistes yi ak patronat bi ngir déglu li nga xam ni moo di seen doléance.
Boubacar Dieng, coow li ci kër liggéeykaay yi ak li syndicat yi di dànkaafu, loolu sax li ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ju dal jur gi ca diwaanu Ngeñeen, muy xar yi, bëy ak nag yi. Jàngoro jooju nag xamaguñu lan la. Am na sax ay prélèvement yoo xam te ne waa ko docteur ñu ngi koy def di xaar résultat yi. Mbir moom nag tax ba jamono ji ñu bëri ci jaaykat di jaay seeni xar ak bëy ngir bañ nag mu dee seen loxo. Ndeye Mati Dieng.
Ñu ne amagunu ci ay firnde yu leer, waaye vétérinaire yi la jàpp ne jàngoro bi nga xamante ne gis nañu ko ci jur gi dafa nuro ak péripneumonie contagieuse bovine PPC. Docteur Issa Kane, mandataire vétérinaire sanitaire la ci commune bu Nguéniène ak Sandiara.
Gis nga feebar bi nga xamante ni moo feeñ bi ñu ko saytoo, dafa niru benn ci feebar yi nga xamante ni dañ ko fi doon xeex, mooy péripneumonie contagieuse bovine. Dafa niroog moom lool ba ñu war ko topp. Te topp bi ñu koy topp nag mooy fépp fu mu feeñ, lépp li ko wër dañ ko war a vacciner.
Jàngoro bile nag mënoon nañoo moytandiku mu law ci bu ñu amoon ay vaccin yu doy. Lu ni mel nag vétérinaire yi le di ko naqarlu.
Vaccin boobu ñu ko war a vacciner, vaccin yooyu ci boppam niñ ko war a jotee jote wuñ ko nii. Yow ngay xeex benn feebar, sa vaccin yi doyul.
Li ci gën a doon danger mooy jur gi le am na ci boucher yoo xamante ne ñu ngi leen di lewetal di leen jaay ci marché bi. Sous-préfet bu Sessène daal di convoqué ab rencontre ngir ñu xool naka la ñuy def ba gën a aar askan wi. Richard Biram Faye.
Éleveurs yi dañ ciy profité di ko jaay. Ñu ne nag am na ay boucher yoo xam ne yu koy jënd di ko teg ci table yi pour nit ñi di ko jëfandikoo. Loolu nag mu nekk danger public. Moo tax man en tant que autorité responsable destination arrondissement bi ma ne naa woote réunion.
Nguurub Sénégal itam war a defaat ay jéego yu bëri, ndax bu ñu sukkandikoo ci intervenant vétérinaire yi le amal na leen 2 atu liggéey yoo xamante ne ba léegi fayaguñ leen ko.
Moo tax ñu ngi lancé benn appel ko lancé autorité yëpp, y compris le ministre en charge de l'élevage, ñu xam ne docteur vétérinaire yi nekk mandataire ci Sénégal, nguur gi amee na leen 2 at yoo xamante ni ndàmpaay yoo xamante ni da koy fay à moitié bàyyi ci. Deuxième message bi mooy ci wàllu jumtukaay yi ñuy liggéey, lu mel ni vaccin yi.
Yile vétérinaire ak sàmmkat ne itam li ñuy bëgg ci ñàq jur gi ci Sénégal wërngal këpp, daanaka 15 at a ngile ba léegi taux bi ñu bëgg mënaguñ fa àgg.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, waaye bi yoon bu nit ñi ak page ministère de la santé ci Facebook. Ñu bëri nag ci internet yi di ŋaññ ministre bi. Loolu nag ay borom mi xam-xam ci wàllum xarala yu bees yi ne nag page boobu dafa war a nekk loo xam te ne luy jëriñ ne internet yi, su ko defee mbir yi soppeeku. Awa Mbaye.
Commentaire yi nekk ci Facebook ci page ministère de la santé, boo ko xoolee da nga naan nit ñi lu ñu joteek Ibrahima Sy, ñii di ko tuddee mbéy wëndeelu, ñeneen ñi naan mannequin, ña ca des ne ministre incompétent. Te commentaire yooyu yëpp nag mi ngi tukkee ci ay publication yoo xamante ne day wane ministre bi mu nekk ci ay voyage, mission ca bitim réew, wala ay atelier yu muy jiite fii ci Sénégal, wala sax ci biir bureau muy dalal ay nit. Internet yi mel ni li ñu bëgg ci ay tontu ci laaj yi niy jëbal saa su ne ci wàllum wér-gi-yaram gisuñu ko. Basile Niane moom journaliste la, consultant ci wàllum social media, mu ne xibaar yi ci page officielle yi kenn waru koo jaxase. Dafa am ministre bi waaye dafa am ministère bi.
Tey communication digitale dafa am règle, dafa am loo xam ne warul di yem rek ci ay image ak i textes yu gudd. Da ngeen war a def lu ñuy wax calendrier éditorial, am équipe digitale bu nekk ci ginnaaw. Bu ñu jëlee secteur de la santé, mënuñu am page boo xamante ni chaque fois lu ministre bi def ñu posté ko. Su boobaa commentaire yu bëri lay doon, ku nekk di fi def lu la neex, mu nekk marché comme genre marché Sandaga.
Adama Sow moom itam taskatu xibaar la, xam-xamam màcc ci wàllum média, mu ne ci li ñuy dugal ci page officielle boobu dañoo war a xool li yitteel askan wi ci lu ñu bëgg a xam ci wàllum wér-gi-yaram.
Dafa mel ne santé bi mooy parent pauvre ci lépp au Sénégal. Soo ko seetloo ba ci wàllu sax communication moom, vraiment on a des problèmes. Loolu war nañu jël page bi, wàññi cravate yu rafet yu ministre beeg, mais ba pare xajal ci li nga xam ne mooy information sanitaire bu jëm ci Sénégalais yi nga xam ne soxla nañ ko.
Dëppook jamono nag lu ci am solo la, rawatina ci wàllum xibaar, di ci joxe yu am njariñ te bañ a yem rek ci activité ministre bi. Basile Niane.
Mais bu nekkee c'est une page officielle comme page ministère de la santé, je pense que li ñu fa mën a def dafa bari. Déjà au-delà des visites officielles, dem ministre bi ñëw et tout, loolu bu ñu ko si defee maanaam baax na, mais su ëppee du intérêt nit ñi. Xool leen par exemple santé nu mu rëy, am na problème yoo xamante ni ñu ngi fi, am na ay yoo xamante ni sénégalais yi bëgg nañ ko comprendre te mënuñ xamuñu fu ñu koy jaaree. Mun na nekk aussi ay information yu laal ci affaire tips. Quand je dis tips, maanaam ay vidéo yoo xam ne day expliquer nit ki feebar bi nu muy mel.
Boo xoolee commentaire yi ci Facebook ci page ministère de la santé, gis ne citoyen sénégalais yu bëri am na lu leen naqari ci façon bi ñu yor wàllum wér-gi-yaram ci réew mi, te du tey la door, yàgg na.
Awa Mbaye, ñii di waa ministère de la santé daal di addu ci coow loolu ci réseaux sociaux yi, li ñuy ŋàññ ministre beeg doxalinam. Ñoom nag nee nañ leen ko bàyyi xel, xool tamit ni ñu gën a améliorer doxalin bi ak page bi. Docteur Amadou Sow moo jiite cellule communication bu ministère de la santé, ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Waaw, commentaire yooyu noonu, réseaux sociaux ak commentaire ñoo ànd, parce que justement moom sax dans le jargon on parle de communauté, parce que ki lay suivre parce qu'il a de l'intérêt par rapport à ce que tu fais, moom moo tax muy commenter. Donc ñun dañuy jël globalement positivement commentaire yooyu noonu, que mu nekk luy rafetlu liñ def wala loo xam ne dañuy jox ay idée ne def leen ko nii, bu ngeen ko defee nii mooy gën. Et je dois rappeler que man personnellement, il m'arrive même de commenter avec mon compte personnel pour répondre à des interpellations. Donc c'est pour dire que nous prenons d'une manière positive ces commentaires, ces avis d'une manière générale que nos followers laissent sur la page.
Est-ce que am na équipe communication digitale bu nekk ci ginnaaw bu ko yor wala?
Waaw, am nañ cellule de communication bu am ñu fay liggéeyee. Maintenant nag, comme ni nga ko xamee, semaine passée laa jël service et que y a un travail de diagnostic et certainement d'amélioration boo xam ne ça va aller ci dinañ commencer si ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, peut-être ñu renforcer équipe yi, renforcer peut-être même les compétences des équipes et aussi xoolaat li nga xam ne ñun moom la ñuy def sur les réseaux d'une manière générale. En tout cas ni ñuy communiquer dina am ay amélioration, ay coppite yoo xam ne ci fan yi di ñëw dinañ ko gis, incha Allah.
Mu ne woon docteur Amadou Sow jiite cellule communication ministre de la santé. Daaneel ak laaj bi sampu ndax dafa am lu xew xajam-xajam wala leneen diggante ministre des finances Cheikh Diba ak Sonko ko Jomaay. Laaj bi sampu gannaaw kàddu yi nga xamante ne moom ministre bi yëkkati na ko démb ci assemblée nationale, di wax ne ñu bëri nag jamono ji dañoo teg bët postam di ministre des finances, waaye nag li mu xam ne moo di ne moom président Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre Ousmane Sonko duñ ko gën a gore. Nes ko mën a jàngate ak lu xew? Tontu li ci gëstu Mouhamed Alimba.
Boo xoolee bu baax démb kii di Cheikh Diba nu mu doon waxee, nu mu doon defee ci Assemblée nationale, di nga xam ni am na malaise. Cheikh Diba daanaka amatul benn épanouissement ci gouvernement boo xamante ni Ousmane Sonko moo ko dirigé. Ibrahima Bakhoum, journaliste analyste politique.
Buñ ne bu ne tamit premier ministre tamit bugguma mu ëpp ma furba, bugguma mu gën ma, bugguma mu ëpp ma jom. Loolu it mun na nekk. Loolu nag lan moo ko waral, lan moo xew ci suuf? Ndax it dañuy wax ne ji boo tëbee wax rek ci kaw loo xam ne ji amul benn cëslaay, dina nit ñi ne mën nañoo jaaxle. Lan mooy cëslaay yi nag? Ndax dafa am nuñ ko laajee mu ne kon xaaral woon na lii tey am naa ba occasion ba boo ko génne, ndax wax ju yàgg la wala wax ju suufe la, xaw ma. Bu ko waxee noonu daal mooy am na nuñ ko mën a jàppee, am na lu ko nit def, am na lu ko nit jiiñ, am na luñ ko wax loo moom mu ñëw ne leen lii nag mooy yëgal ko yéen waa penc mi, munta amee nii, munta demee nii, munuma koo nangoo nii.
Accusation premier ministre ci wàllu falsification des chiffres daanaka indi na malaise ci gouvernement bi. Daanaka soupçon yëpp ci moom la dem, ci moom la orienté wu, moom Cheikh Diba.
Loolu boo ko waxee am na fu muy àgg, moom xëy mën na xëy moom ci boppam mu bàyyi wala boog ñu bàyyi loo ko. Bu fekk damuy xëyee bàyyi mooy bu jàppee ne dañ ko bëgg a puus ci yenn yi, mu mën a xëy ne kon balaa ñu say àgg mun na mu mel ne moom dañ ko dàq, mën na bàyyil boppam.
Kii di docteur Lamine Sarr, nekk enseignant en sciences politiques ci université numérique bu Sénégal, jàpp ni mënuñu jàpp loolu forcément, ndaxte yeneen hypothèse mun nañ ko ci am.
Man pour man personnellement, nit mën na koo dégg te nekkul lu garaaw aussi loo xamante ne war na tax ba ñu mën a indexé ko wala indexé gouvernement bi. Waaw, boo nee nit ki du ma gën a gore ci wolof, si suñu làkk, nit ki du ma gën a gore moom mooy nit ki moom dinaa def tout ba du ma ko décevoir, dinaa def li ma sant daal, dinaa ko def ci ma kéemtalaay kàttan, dinaa ko jël. Lu mun nañ ko interpréter noonu aussi.
Gannaaw kon scandale chiffre falsifié yoo xamante ni kii di Ousmane Sonko moo ko waxoon, accusé ancien gouvernement bi ci wàllu woowule, kii di Cheikh Diba depuis lors waxul. Bëri jàpp ni daanaka d'accordul ak Ousmane Sonko ci lu mu waxoon na. Te ci gouvernement bi itam am na ay nit ñoo xamante ni daanaka d'accorduñu ak propos Ousmane Sonko yi. Loolu nag indi na malaise bu am doole ci nguur gi, Cheikh Diba bokk ci.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ni ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñu daal di tàmbali lu jëm nag ci wàllum wér ngànnaay yi ak tamit ñi nga xam te ni ñoo nekkoon di fippu, nu leen di jàppale ñu daal di tàmbaliwaat geneen.
Ay junni junni fipp woon bokkee ci yenn groupe yi yoroon ngànnaay ca nooru dëkk ba ak centre ba lañ fas yéene recruter ci processus boobee. Ñeen ñi danañ leen dugal ci l'armée, ñeneen ñu gunge leen ngir ñu dugaat ci société bi. Cérémonie bi mu ngi doon amee démb te ki ko jiite woon moo di ministre de la Réconciliation, de la Paix et de la Cohésion nationale, Soda Thiam.
Ay jeexi jaaxa am na, waaye teewul cérémonie lancement officiel programme désarmement, démobilisation ak réinsertion ca Bamako, acteurs yu bëri yu mu concerné daal dinañ koy teewee, lu ci mel ni Commission nationale d'intégration, Commission nationale de désarmement, démobilisation et réinsertion, naka noonu itam ña teewaloon ministère de la Défense ak de la Sécurité. Bu ñu sukkandikoo nag ci plan bi nga xamante ni moom la ñu daal di présenté, lu toll ci 2000 ex-combattants yoo xamante ni ñu ngi jugee ci groupe armé yu ñuy woowee les Républicains daal dinañ leen intégré ci force de défense en tant que soldat de deuxième classe. Teg ci it lu toll ci 1000 ex-combattants, ñoom it dinañ bénéficier ci programme réinsertion socio-économique. Bokk na ci nag ñi nga xamante ni seen yaram mayatu leen ñu dem guerre. Ministre bi nag daal dinay fàttali engagement bi nga xamante ni gouvernement bi jëloon na ko ngir lépp mën a jaar ci yoon te jàmm mën a dellu si foofu si dëkk ba, même sax bu fekkee ni am na ci ay éléments yu bëri yoo xamante ni soxal programme bi dafa lëndëm ba léegi. 6 fan ci weeru février gi ñu nekk te ba ñuy def lancement bi, ministre bi itam jotoon na dajeek groupe armé yi nga xamante ni ñoom ñoo bénéficier programme DDR bi. Ci loolee nag, rebelle yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Front de libération bu Azawad, naka noonu groupe jihadiste yi, ñoom nag kenn intégré wu leen. Fi mu nekk nii nag amul benn explication officielle boo xamante ni joxe nañ ko ci choix yooyu nga xamante ni moom la ñu daal di def. Lu jëm ci critères yi itam kenn yeeyu ci yàbbi. Autorités yi nag ñoom préciser wu ñu itam site de cantonnement yi nga xamante ni moom nañ fas yéene utiliser ngir phase désarmement et de démobilisation bi.
Ci Mali ba léegi, grève ba ca université ya mu ngay wéy 3 ci ay bés ba léegi. Mouvement d'humeur baa ngi door 27 ci weeru ko janvier gi ñu weesu, gannaaw bi ñu waxtaanu nag lu yàgg ak kilifay transition ba, dialogue ba door na.
Dañu war a taxawal sax ab commission ba nga xamante ne mooy xool koppar gi ak itam naka lañ koy joxe ak calendrier ba. Jàngalekat yooyee ak enseignants chercheurs ya ci Mali nekk ci université, ñoom daal li ñu bëgg moo di ñu appliquer ak itam bi mu dooree ba léegi, wala boog bi ñu leen ko diggee ba léegi ci atum 2017, seen prime de recherche yi nga xamante ne dañ leen ko diggoon.
Georges Wey dem ba réewum Côte d'Ivoire wax ci procès en appel attentat ba amoon ca Grand Bassam, verdict bi àjjuma lañ koy xaar.
Procureur ba la mu sakku moo di ñu confirmer la nga xamante ne moom la ñuy toppee ñeenti nit ñooñee, bokk na ci complicité d'assassinat ak de terrorisme. Waaye nag dafa ne nañu bàyyi leneen li nga xam ne ñu ngi leen ko doon toppee, maanaam yor ngànnaay te amoo ca yor ngànnaay te du yoon. Maanaam daal moom li mu bëgg moo di tribunal ba daan leen daan ba nga xamante ne moom la leen daanoon première instance, maanaam seen ngiru dund ñu dem kaso. Partie civile bi moom la mu def, la mu jàpp moo di ñi nga xamante ne ñoom la ñuy topp jamono ji, xel kenn laam-laamewul moo ñoom ñoo def lañ leen di toppee te mu amee woon ca Grand Bassam. Défense moom ci wàllu boppam li mu bëgg moo di ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër, ndax amul yenn firnde yi nga xamante ne teg nañ ko ci taabal bi pour naan ñoom ñoo def lu ni mel. Verdict bi, comme ni ñu ko waxee, ajuma gi ñu dëgmal 14 ci weeru février lay doon. Attentat boobee ca Grand Bassam, 17 ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan, waa AQMI ne ñoom ñoo ko def.
Afrique du Sud di yónnee ay renfort ca RDC.
Ay téeméeri téeméeri soldat fas yéene dem ca Lubumbashi, ñu ne sax ñoo nga fa ba léegi, fas yéene toftalu nag ci 2700 ya nga xamante ne ñu ngi jamono ji ca MONUSCO. Loolee la Reuters xamle, RFI itam sukkandiku ci. Mu ne nag opération boobee yëgaluñ ko kenn. Awa Mbaye.
700 jàpp 800 soldat àgg nañ ca Lubumbashi ci ay bés bi ñu romb, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu tukkee ci ab député ci Afrique du Sud. Li nag li ko waral baadu faatu 14 soldat bokk ci SAMIDRC faatoo ca Goma gannaaw ay fitna ci jàmmaarloog M23 nga xamante ne Rwanda moo leen di jàppale. Ak lu mu ci mënti doon, kenn waxul ci xibaar bi foofee ca Pretoria ca Afrique du Sud, ndax commission bi yor défense ca parlement ba waxu ci sax, indiwu ci sax ay xibaar. Lii nag moo métti benn député foofu ca Afrique du Sud. Ci côté Congo moom, général Sylvain Ekenge, porte-parole bu FARDC, moom nee na mënu koo weddi wala mu dëggal ko xibaar bi, ndax amul dara lu ko ci leer. Waaye am na benn source di haut placé féete ca soldat ya ca Lubumbashi, nee na lu ëpp ay bés am na lu tollook 400 soldat Afrique du Sud ak si foofee ci Haut Katanga. Am na yeneen source sax yu ci yokku ne am na ay avion Afrique du Sud yu ñëw foofu déposé ay ngànnaayu militaire ak itam indiwaale lu toll ci 20 soldat.
Jërëjëf Awa Mbaye, foofee la ñu yemale El Hadj Ndiogou xibaaru bi ci réew.
Jërëjëf yow tamit Georges.
RFM
Xibaaru tàggat yaram, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Aj Ndiogu, maa ngi lay fay.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak Coupe du Sénégal, 16e de finale yi ñu koy tàmbali tey ci ngoon.
Nu ni RS Yoff moo di laale ak Port, muy 16e de finale yi. Espoir Guédiawaye Kaffrine, Sonacos dafa fekki AJEL ca Tëngéej, JOC dafa jongante ak waa Saloum, Walidane ak Thiès. Jongante ba gën a fës tey nag di dox diggante Génération Foot ak waa Casa Sports. Soda Thiam jot naa càmbar googu jongante.
Génération Foot Casa Sports di choc diggante ñaari équipe bu Ligue 1 jëm ci 16e de finale Coupe du Sénégal gile. Mu di nag jogante boo xamante ni ñëpp ñi ngi koy xaarandi ak Casa Sports mi nga xamante ni sax moom dafa gisaat yoonu ndam ba daal di jóge sax ci zone relégable ba nga xamante ni moom la nekkoon ci classement Ligue 1 bi. Bala Djiba di entraîneur bu Casa Sports, nekkoon itam entraîneur bu Génération Foot, la mu xamle ci jogante gi moom moo di bëgg nañ def lépp lu ñu mën ba des ci yoonu ndam gi ñu jël.
Bii moom match de coupe la, te ñu ne match de coupe mooy foo jaar am ku gagné ko. Tey képp ku ñëw stade di nga seetaan match bu neex, parce que Génération Foot, xam ngeen temps yi mu ngi ci dynamique bu baax aussi. Moom mooy favori, moo ñu gagné deuxième journée, moo ñu jiitu ci classement bi aussi, malgré tey match de coupe la, mais tey moom mooy favori. Di dajeeg samay anciens collègues yoo xam ne ñun ñoo fa nekk doon partagé bu rafet, di dajeeg samay gone aussi, man maa leen yoroon ko, loolu day daw yaram. Àddina moo demee noonu, football lañ nekk, di ñaan rek le meilleur gagne, incha Allah.
Kami dajel di Génération Foot moom nag mi ngi Ci diggu classement wu Ligue 1 bi, teg ci it gëj na am défaite depuis neuvième journée Ligue 1 bi ba léegi. Waaye nag teewul entraîneur bu Génération Foot moom xamal ñu ne xam na lu koy xaar seen digganteeg équipe fanion bu Ziguinchor bi, Boubacar Gadiaga.
Casa Sport moom équipe bu am taxawaay la ci wàllu match coupe yi, donte classement yi mu am actuellement métti na, waaye nag victoire bu ñu am samedi bi passé kaw Guédiawaye daf leen di yokk confiance et que ñu xam nañu que match bi du yomb. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm ba ñu am ndam li.
Jongante Génération Foot Casa Sport nag niki tey ji ci ngoon lay doon bu 18h30 jotee ci stade Lat Dior bu Thiès.
Ñu wax ni ci wàllu barrage Ligue des champions yi tey, Monaco Benfica dinañu football, Club de Bruges Atalanta de Bergame, Feyenoord Rotterdam ak waa AC Milan, Celtic Glasgow ak waa Bayern Munich. Angleterre itam dinañu dabu Armanat. Fukkeel bi journée ak juróom ci la jongante yi bokkoon, mu dox diggante Everton ak waa Liverpool.
Wax lu soxal léegi wàllu lamb ak combat dimanche bi ñëpp di koy xaar. Waa Parcelles nag jukk takku doon benn dànk ci gannaaw Franc pour mu am ndam ci kanamu Ama Baldé.
Ama Baldé tey lay doon, moom dafa def open press, mooy dajale ay supporteram tontu laa ji taskatu xabaar yi ca stade bu Parcelle ba. Waaye fii mu toll nii tembe Kër Franc ak lu ko jege mëne su fa duggee noonu ndaree nga wane lu weex tàll. Gaañe tëj nañu ko ràpp te ba noppi bootu si seen ginnaaw seen mbër ngir ne mu duma Ama daan ko. Umar Mbow jot na fa def doxantu ci bëccëg bi.
Di woowaat waa Parcelle rek.
Bu dee rek wax dëgg, Franc moom daanaka noppi na ngir rek janoo, waaye it daaneel ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, bu ñu sukkandikoo ci ay mbokkam ak it ay dëkkandooram.
Yii moom kay moom mi ngi forme moom, macha Allah.
Ci suba teel bi alarba ji ci buntu kër bëreekat bi, kookee fare ca staff bi dong lañ fi fekk muy kon saytu ñiy dugg ak i génn.
Man ma bëggul wax laa wax man. Ah, bëggoo wax.
Moom nag bëggul woon wax ci suñuy micro, waaye nag mayul sax taalibe yi ngir rek ñu jege kër ki nga xamante ni fa la Franc dëkk.
Waaye jóge leen foofu, kenn neexu fi, jóge leen foofu.
Moom nag bi lay xale bu góor bi nga xamante ni am na doole lool, du avertir ñaari yoon.
Booy, xanaa doo dégg.
Ñun journalistes yi sax dañ ko déranger ci liggéeyam.
Boo fekkoon keneen ku ni man moom, boo ñëwee naa journal dañuy dàq. D'accord, man bii journaliste. Dañuy dàq, andi doon sax coow. Boo amee carte yooyu yëpp.
Ci bi ñu bëggoon jóg dem nag, ci lañu seen Laurent nekk xaritu benn bakkan ki nga xamante ni moom mooy Franc. Moom nag moo gën a baax ki ñu fi fekk, te it muy xamle nu ñu waajalee combat bi.
Man mii di ànd ak moom, ñun ñii di ànd ak moom sax laay wax, gëm nañ ni bu arbitre sifflé, Ama bu dëggalee boo xam la ñu wax nag da ko ciy teg, bu dëggalee boo xam waaw 30 secondes laa ma ci jeex. Incha Allah, parce que dafa am fu ñu teg suñu bët, am fu ñu bëgg dem. Am Ama nag champion la, kenn xeebu ko, te ndam sax suñu borom moo ko yor, mais dañoo gëm li mbër bi liggéey, waaw, ak li ci moom ak fu mu bëgg egg ci làmb. Non, du Ama moo ko war a mën a téye quoi.
Kumbis di turu bile soxna bi nga xamante ni dafa am gargot ci bu jàkkaarloo këru adversaire bu Ama Baldé bile, amul benn sikki sakk ne njaago oram bi nga xamante ni moom lay woowee Franc dina daan Ama.
Njaago bi njaago or bu xasee ba jàpp bu nee niit rek day mbott rek teg ci suuf, te bu soobee Yàlla loolooy am incha Allah.
Fii nag xarit ak ay dëkkandooru waxuñu waxu combat Ama Baldé ak Franc, waaye combat diggante Parcelles ak Pikine la. Ci noonu nag mun nañ jàpp ne kon bile combat dimension am daal dina jéggi dayoo.
Lépp lu làmb ci laaj gars yi def nañ ko, tëju nañ ak ñi ñu war a tëjoo, liggéey lu ñu war a liggéey, waaj ak suñuy mbokk quoi, waaw.
Kon Alassane Ndiogou, mel na ni xabaar bi foofu la daal di buure.
Waaw.
Waaw.
Combat bi dimanche incha Allah.
Dimanche bu soobee Yàlla ci rajo Futurs Médias dinañu ko déglu.
Nan na neex de. Kon tey Franc mooy def open press tey gannaaw Ama Baldé démb.
Franc ma def open press Parcelle Ama démb. Léegi nag alxames àjjuma aseer ku ne waajal sa bopp. Dibéer ñu daje ci arène ba.
Bés bu mag bi incha Allah.
Waaw, tubaarkàlla, incha allahu rabbi.
Andi ceeg yow Diagne.
Ah, incha allahu rabbi.
Incha Allah, jërëjëf.
Yàlla may gudd fan ak ba nu yegg ci. Waaw kay.
Amin incha Allah. Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wu rëy te bette wi ñu yeewoo moo yéem journal L'Observateur ba tax mu xëy ñuul kukk di ñu tàggee Jimi Mbaye. Jimi Mbaye bu Super Étoile génn na àdduna. Moom guitariste bi turam dëgg-dëgg di Mamadou Mbaye. Journal bi mi ngi ñuy wax ne démb ci guddi ci la wuy ji sunu borom fii ci Ndakaaru. Yéenekaay bi boole kook photo Jimi Mbaye bu mu solee xaftaana mbubb la, gàddu gitaaram teen di xool ca kaw. Journal bi teg ci bind ne musique bi ñàkk na ko mag aje Jimi. Faatuk Jimi Mbaye ñëw fekk si tiis weneen wu journal yu bari ñu xëyandool xëy di waxtaane, mu di faatuk Matar Diagne. Source nañu mooy étudiant bi ñu fekk mu faatu cib néegam ci université Gaston Berger ba ca Ndar. Ay waxtum yu mujj ci kaw suuf moom étudiant bi Matar Diagne, Source A mi ngi ñu koy nittil. Benn étudiant bu ñu naan PMG mi ngi xamal Source A ne ay boori 19 heures daje na ak Matar Diagne ci couloir yi, mu yore kurisam di wërde di xaar timis jot ba mu julli. Mu ne ginnaaw bi ci la duggee ci sambar bi gis ne julli na ba noppi, ndax si jaade bi mu doon jullee ak kurus ga mu doon wirde jotu leen woon a sax rancé. 48 heures laata muy faatu, yéenekaay bi nee nañu gis nañu ko mu yoroon ay document doon leen photocopier. Moom dem si Yàlla Matar Diagne, Source A nee nañu ma nga dëkkoon ca Pikine ginnaaw raay. Ñi ko xam nee Nañu donte bariwul woon ay xame, duggul woon ci kenn, ku noppi woon la te discret, waaye étudiant la woon bu jàmbaare woon ci njàngam. Libération xëy di ñu baaxee li enquête bi feeñalagum. Nee nañu dafa pandar boppam. Nañu fekke am néew mit. Libération mi ngi ñu koy wax ba dañu wax lettre bu mu bind bàyyi fi laata muy faatu. Ca lettre ba bind na ci ne métitu xol moo gën a mitti métitu yaram, di douleur physique. Mu dolli ci ne gor moomul yenn yi. Mu ne bés bi ma demee doon dénku li nekk ci man di wax nit samay confession, ca mbedd ma la ñu mujj ba ñu bari xamal ma. La si ne kay duñu xamal ne étudiant bi di Matar Diagne ab lettre bu doy waar la bàyyi ginnaaw. Baalu na ca lettre ba àq ndayam ak baayam. Wax na ci ne di dund ci gàccee dee wute ko mu ko gënal. Sàkku ci askan wi ñu bañ koo gisé te bàyyi ko ak Yàlla sunu borom. Journal Enquête xëy ñu tegal ab photom ci xëtamu njëkk. Vox Populi nañu lettre bi mu bind bàyyi fii ca page Facebook am ca la ñu ko fekk. Bari na yu daw yaram yu nekk ca lettre ba yu mu ca wax. Ca daara ja mu doon jànge mujj ca université Gaston Berger bu Ndar, Tribune nee nañu ña fa nekk jamono ji ñoom ñëpp a jaxasoo ndax li xew mu di faatuk Matar Diagne. Mohamed Diop Taaya mi faatu woon ca Pikine, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne juróom-benn policiers yi ñu ci doon tudd, tribunal Pikine Guédiawaye daan na leen ku ci nekk ci ñoom juróom-benn policiers yi 3 ati kaso yu ñuy tëdd ak 50 millions yu ñu war a jox njaboot gi ne dommages et intérêts. Point Actu nañu famille Mohamed Diop Taaya bëggee wuñu ko noone, bégguñu ci verdict bi tribunal Pikine Guédiawaye joxe. Journal bi dem ci ba dañuy fàttali li xewoon ci kaabu Mohamed Diop Taaya. Nee nañu 19 mars 2024 ci la ko ay policiers yu commissariat bu Pikine interpellé woon, yóbbu ko ca Technopole, fitnaal ko fa ba mu sonn lool, ñu jël yóbbu ci hôpital Dominique bu Pikine. Ginnaaw bi ci la ñu ko transféré, jàllale ko ci hôpital principal. 4 fan lañu ci teg mu faatu le 24 mars 2024 ndax ay gaañu gaañu yu tar.